Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu leen nuyu bu baax a baax, leen ziar. Tey ñu ngi fii seet si koo xamante ne kenn du ko présenté, mu yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Serigne Aliou Ngom. Serigne Aliou Ngom, ñu lay nuyu di la bàyyi nga ñëw askan wi.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdu mutlaqan li zati albaari, summa salaamu ala almuxtaari basri lwujudi markasul asraari siril suuni majma al anwaari. Wasalaatu wasalaamu nahwa taaha ma kafaani saariman wasla alqawaani waxtazil zikra alaqaani. Wa baadu, asalaamullahi aleykum jamian. Gannaaw sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di nuyu mboolem jaami Yàlla yi, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ak ñu ci réew mi ak ñu ci bitim réew.
D'accord, am na solo. Ñu waxtaanee ci question yi rek, maanaam si wàllum seet. Yan façon seet ngay seetee?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal dama juddoo ci kër goo xam ne këru xam-xam la. Comme nu ma ko baaxoo di ko waxee. Mën naa seet ci ndox, mën naa seet ci suuf, mën naa seet ci alquran, mën naa seet ci ramli, bëri na. Waaye li nga xam ne moom moo ëpp lu ñuy seetee, moom mooy li nga xam ne mooy loxo ndeyjoor. Comme ça waxoon naa ko, dama koy waxaat, mooy nit ki na foto loxo ndeyjooram rek yónnee, parce que lépp loo xam ne nit mu ngi koy dund, mu ngi ci loxoom. Benn mu xam ko wala mu réeree ko. Kon man daal li nga xam ne daal moom laa tànn pour seetee ko, moom mooy loxo. Gaa seet yooyu yëpp nag am na, seetu jaan, seetu nangam, yooyu yëpp am na ci xam-xam, te Yàlla dogal na tamit xam nañ ko. Waaye li nga xamante ni ñun moom la ñu ëpp lu ñuy seetee, moom mooy loxo.
Mooy loxo. Kon yow mun nga seetee itam par distance?
Waaw, loolu sax bëri na, bëri na lu ñu koy def lu bëree bëree bëri. Waaw, bëri na lu ñu koy def lu bëri, comme ki moo xam nit ki nekk fii wala nekk bitim réew wala sori wala mu kii. Moom daal na foto loxo bi rek yónnee.
Yónnee la.
Waaw, incha Allahu taala dinañ ko ci xamal lu war a ñëw, dinañ ko ci xamal ci lu di jamono boobu ci yi nga xam ne moom la nekk, dinañ ko ci xamal tamit lu wees. Lu may wax nag mooy ñenn ñi dañ lay woo sax di la expliquer, waaye man lu may wax, man sama seet bu ma kenn wax dara, yow foto sa loxo rek yónnee, jarul explication. Jarul, waaw, jarul explication.
D'accord, am na solo, mais dañuy wax ne itam si wàllum petaaw baaxul, dafa araam, mais est-ce que yow da nga koy seetee?
Waaw, xam nga ñun moom Yàlla dafa dogal lépp loo xam ne dafa xaraam, dafa laal loo xam ne Alquran da koo dàq, da ko dàq, hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dàq ko, ñun dañ ko xaraamal. Parce que mooy comme lu ma wax sànq rek, ñun suñu lépp l'islam la, te lépp loo xamante ni tamit nit mu ngi koy yittewoo, mu ngi ci Alquran. Alquran moo ñu jàngal maa faradnaa fi kitaabi min shay'in, téere bi bàyyiwul dara. Kon lépp loo xamante ni doomu aadama bi mu ngi ko yittewoo rek, ci wàllu seet, ci wàllu ñaan, yaa ngi dégg, ci wàllu ak lu mën a am rek, Yàlla wàcce na ko ci Alquran. Benn nag dafay des ci sëriñ bi nga xam ne moom moo toog pour ñaan Yàlla, mu xam ko wala mu réeree ko. Waaw, yooyu daal moo ci nekk.
Moo ci nekk, d'accord, am na solo. Ñu waxtaanee itam ci wàllum néew kàttan, parce que dafa sonal tamit góor ñi, surtout seen néegu sëy.
Dëgg la, waaw, yooyu nag dafa am li nga xam ne moo koy waral. Am na jaam Yàlla yu bari ñoo xamante ni amaana foogu bari dina ko waral, te yàgg nañ ko wax. Waaye tamit ci biir loolu, jamono ji tamit lekk yi, comme que yenn xeetu lekk yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy lekk tamit dina ko waral. Comme ça ci jamono bi ñu nekk, yi nga xam ne da koy waral dafa bëri. Waaye tamit am na ñoo xamante ni da ngay dégg ñu ne la man lu ma mënoon mënatuma ko, li nga xam ne moom laa mënoon démb mënatuma ko tey. Léegi nag loolu la ñuy wax néew kàttan. Yaa ngi dégg, lekk comme ça foogu bëri dina ko waral. Beneen bi tamit mooy wàllu nit ki tey sëy gu bëri tamit dina ko waral. Tam nit ki tamit am àndandoor, moom la ñuy wax rab. Comme ça tey nu nit di taxee xala, sëriñ si bëri dañoo comprendre benn affaire, mooy nu nit di taxee xala, noonu la ji nit di taxee xala. Comme nit ki mën naa am ji comme ça àndandoor boo xamante ni wala tamit jigéen ji nga xam ne moom ngay sëyal tey mu amul àndandoor boo xam ne moo nekk ci moom, comme ça loolu tamit dina ko waral. Waaw, ci am na ñoo xamante ni dañ naan la man ñaari soxna laa am wala ñetti soxna laa am, su ma ñëwee fii dinaa man lii, su ma demee fële du ma man lii. Kon nag da ngay gis ne sabab yi dafa bëri. Jinne, rab mën na la koo def. Yaa ngi dégg, léeg-léeg sax damay dégg ci yenn sëriñ ci ñuy teqale rab ak jinne, naan noonu naan la non, rab dafa am, jinne dafa am. Loolu c'est faux, loolu amul. Waaw, Alxuraan lu ko jinne Moom la Alquran indi. Qul inna wastama nafaru min jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban. Balaa ja jeex bàyyil boobu. Wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni. Comme ça baatu rab loolu baatu olof la. Baat la boo xam ne olof yi ñoo koy wax. Mën nañ koo tuddee melentaan, mën nañ koo tuddee fas, mën nañ koo lépp loo xamante ni dafa aju ci xayawaan rek, loolu mën nañ ko tuddee rab. Waaye comme nu ko gars yi di jéem a teqali naan ay jinne dafa am rab ab dafa am, loolu amul. Ñaar moo am, nit ak jinne, moom la Yàlla wax. Léegi nag ci biir nit ak jinne di nga fa fekk rawaan, di nga fa fekk xudaam. Waaw, waaye nag loolu sax taxuñoo jóg. Waaw, bàyyil ma delluwaat ci question bi rek. Kon ci wàllu néew kàttan, yii dina ko waral. Waaw, yii dina ko waral. Benn mu nekk nit ki nga xam ne moom lay séqal, mu am lu nekk ci moom, dina ko waral. Yaa ngi dégg? Nit ki tamit mu am loo xamante ni comme rab boo xamante ni dafa nekk ci moom, dina ko waral. Yaa ngi dégg? Nit ki tamit mu bëri woon lu muy fo, dina ko waral. Kon yii bokk na ci sabab yi nga xamante ni dina ko waral pour ñu tënk question bi.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow lan nga koy saafara? Saafara bi lan la?
Waaw, man nag côté boobu moom lu ma ciy wax rek, bëri na lu ma ciy liggéey. Man di mën naa koo liggéey ci wàllu xob, mën naa koo liggéey ci wàllu ren, mën naa koo liggéey tamit ci wàllu alquran. Waaw, mën naa koo liggéey tamit ci wàllu alquran, comme ça ci yenn aay yi, waaw, ci yenn saar yi. Waaw, lu ma ko mën a liggéey daal bëri na trop, macha Allah.
Bëri na trop.
Waaw.
D'accord, am na solo. Mais dañuy laajte ba xam est-ce que da ngay yokk awra? Parce que gars yi am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi yokk awra. Mais am na ñoo xamante ne nag gëmuñu ko.
Dëgg la. Waaw, loolu moom dama ci sawar a tontu. Parce que man rek man maay sëriñ bi nga xam ne man rek maa mos a taxaw wax ne xam-xam boobu dama ko téye sama loxo.
Dëgg la.
Ba tax na maa ci wax tamit loo xam ne kenn waxu ko. Parce que nit ki su nekkee ne da nga wóolu sa xam-xam, wóolu ne mën ngaa def, mën ngaa dindi, am na loo xam ne sañ nga koo wax. Mooy jamono ci gannaaw tuuti wax naa fi ne xam-xam boobu dama ko téye. Moo tax képp koo xamante ni dama ci comme ça da nga koo yittewoo, su la neexee nga téye sa xaalis ba am résultat ba pare doogu fay. Yaakaar naa ne loolu nit ki lu mu téyewul du ko wax.
Du ko wax.
Waaw, loolu moom te loolu bëri na ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañ ne ci ñaam bi lañ koy liggéey. Ni gars yi wër nañ ba sonn ci côté boobu, c'est faux. Dem nañ dëkk yu nekk, am na ay dëkk yu siiw Sénégal yoo xam ne gars yi dañ koy wax. Ba tey man lu may woo ci nit di ma wax loolu kenn xamul nu mu toll. Te dama koy liggéey ci ñaam bi. Dama koy liggéey tamit ci wàllu rab yi nga xamante ni du ma tudd seen tur, waaye am na ci yu ma koy liggéey. Dama koy liggéey tamit ci wàllu si yi nga xam ne daal Yàlla dogal na mën naa koo liggéey ci côté boobu. Bëri na lu ma ci waxoon tamit ba tey du ma ci dellu war gannaaw, parce que dafa nekk loo xamante ni dama koo téye. Waaw, te dafa am tamit lu koy waral. Am na ñoo xamante ni ci biir jaam Yàlla yi, entraînement bu métti da koy waral. Nit ki muy entraînement bu métti da koy waral. Sedd bu métti tamit da koy waral. Comme ñi nga xam ne dañoo nekk ci yenn réew yi, comme lu mel ni bitim réew, sedd bu métti boobu da koy waral. Am na ñoo xamante ni dañ naan la man damaa gis ne nu ma meloon bu njëkk melatuma ko léegi, dama gis ne sama awra day dellu rek. Kon lan moo koy foofu tamit ba tey wàllu àndandoor tamit da koy waral. Am ñoo xamante ni rab moo leen koy def. Kon yii mooy sabab yi nga xamante ni dina waral nit ki awraam di dellu. Yii mooy sabab yi. Man nag Yàlla dogal na téye naa ci xam-xam bu leer nañ.
D'accord, mais est-ce que sëñ Aliou boo ko yokkee ba pare, est-ce que du delluwaat?
Waaw, xam nga lépp loo gis rek dama lay delloowaat rek ne la maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Alquran bàyyiwul dara. Te li kulli shay'in tariqun, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lépp loo gis dafa am yoon. Te ba tey wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'u. Yàlla nee na dama wàccee alquran ci yéen pour mu doon saafara ci yéen. Te ba tey comme tey lépp loo gis tamit dafay aajowu nit ki xam yoon bi wala mu nit ki bañ a xam yoon bi. Waaye wàllu awra moom nekk na loo xamante ni man nga koo yokk ci kaw soo xamee, soo amee xam-xam bu leer te du delluwaat. Waaw, te yokk googu sax ñu gars yi dañuy wax rek ñu ko ci mën bëriwul. Wallaahi ñu ko ci mën bëriwul, dañuy wax rek.
Ñuy wax ñu la neex. Kon baax na, am na solo si Aliou.
Waaw.
Ñu waxtaanee itam ci wàllum nopp. Da ngay yëngu si nopp bu baax a baax.
Waaw, loolu moom benn fan laa koy def.
Benn fan rek.
Barki Baye Niass.
Mais gars yi nee nañ nopp dafa xaw a jafe de.
Ay waay, xam-xam yemul. Loolu moom soo wallaahi laa ci benn fan laa koy def. Waaye nag dafa bëri ay façon.
Waaw, dafa am ñoo xamante ni ñoom ci wàllu xaatim lañ koy def. Te mën naa diire, mën nañ laa wax une semaine wala 3 jours wala 10 fan. Yooyu yëpp, parce que xaatim daf ci am yoo xamante ni 3 fan lay diire nga am loo bëgg, mooy lu mel ni musalas. Am si yoo xamante ni 16 jours lay diire nga am loo bëgg, mooy lu mel ni murabban. Yaa ngi dégg? Am na si yoo xamante ni sax 4 jours lay diire. Kon ça dépend ci kii bi. Waaye man lu may liggéey nopp, wax dëgg fi Yàlla, du alxuraan. Li nga xamante ni pour benn fan boobu ma la wax du alxuraan. Moo tax lu ma ciy liggéey, su ma ko defee ba pare, dinaa ko liggéey ci ay jat, ci ay fas. Yaa ngi dégg? Ci ay fas dinaa ko liggéey ci loolu. Dinaa ko liggéey tamit ci leneen loo xamante ni du ay fas. Waaye daal ci gàttal daal, moo xam nit ki ku mu bëgganteel ñu am problème, moo xam muy soxnaam, moo xam ak lu mu mën a doon, moo xam muy ak lu mu mën a doon, man du ma ci romb 24 heures.
Ñu ko def.
Waaw.
Incha Allah, daanaka waxtu bi léegi mu jeex, mais beneen question moom mooy ci wàllum jigéen joo xamante ne mënu fee ba am doom, ak jigéen joo xamante ne itam mënu fee ba am jëkkër. Lu waral loolu noonu?
Waaw, xam nga tey jigéen ji nga xam ne Yàlla dafa dogal ne mënta am doom. Soo delloo ci alquran, alquran daf ñu jàngal ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdiku bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum, ba aaya ba jeex. Su ngeen jéggaloo Yàlla, Yàlla dina leen may ay doom. Yaa ngi dégg? Jarul may xuusaat ci yeneen yi, parce que day lekk temps bi. Kon man ci istixfaar rek am na ci benn secret boo xamante ni képp koo xam ne da ngaa bëgg a am doom, képp koo xamante ni da ngaa bëgg a am doom, ñu defal la ko, incha Allahu taala doo génn ci weer yooyu noonu. Te foofu tamit maa ngi la ciy wax benn mbir. Wallahi la azim, am naa ci loo xamante ni même nit ki ba tey su ko neexee ne téye xaalisam ba am résultat, wallahi la azim, ci bu su jëlee ëmb ba pare doo ko fay. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Man lu ma ak ban nga ne?
Ak ñàkk jëkkër bi itam.
Ak ñàkk jëkkër gi, am na si ñu si bëri ñoo xamante ni ñoom wàllu rab, ñoom jigéen, parce que jigéen ñu bëri, olof day wax ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Loolu nag soo ko gisee, dañoo dem ba nit ñi comme ça, jinne yi dañoo ëpp nit ñi. Jinne yi dañoo, parce que àll yi nga xam ne ñoom lañ dëkkee woon, lu ci bëri loolu amatul. Moo tax léegi ñu ngi nit ñi ci biir kër yi, ñu ngi nit ñi ci biir néeg yi. Yaa ngi dégg? Ñu ngi nit ñi tamit ci seen biir yaram yi. Te comme ni nit di gisee di bëgg, noonu la jinne di gisee di bëgg. Te ñun ñëpp ay jaam lañ ko, ma xalaqtul jinne wal insi illaa liya'buduuni. Léegi nag jinne ju góor am na nu muy gisee jinne ju nit ku jigéen bëgg ko am ci moom cofeel. Léegi nag moom da koy yàqal. Képp koo xam ne ku ñëw la, ku baax, moom sax loolu luy tax mu bàyyi ko sax du xam. Moom day faral di mer lu bëri. Yaa ngi dégg? Ku mu nekkal tey, su subaa du nekk ak moom. Waaye tamit loolu tamit am na ay ñaan yoo xamante ni man su nekkee ni nit ki dafa am àndandoor boo xam ne da koy daaneel wala nangam ak nangam, loolu moom du ma ci def cangat, damay téye sa bopp, wax lu may wax, mu jaar nii, nga jaar nii. Su nekkee ne nag yooyu amul, cangat gi nga xam ne moom laa ciy def ba tey maa ngi koy defee ci xuloo ya, moom du passé da nga koy sangoo tey, yow nga sentir ne am na lu génn ci yow. Kon wàllu takk nag, comme jigéen ji nga xam ne dañoo bëgg ñu comme nit ki mu takk ko, moo xam su nekkee ne dafa tànn ne kii laa bëgg mu takk ma, ba tey mën nañ ko ciy liggéeyal. Wala moom dafa bëgg jëkkër rek, moom lu su ko soobee Yàlla moom luñ ciy liggéey nag ci guru takk lañ koy liggéey, ci guru takk. Incha Allahu taala dina am ñu bëri ñu ñëw. Après moom mooy choisir, incha Allah, ci côté boobu.
Dëgg la, am na solo. Sëñ Aliou Ngom, daanaka waxtu bi jeex na tàkk. Ñu ngi bu baax a baax. La bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, lu ñuy tàggatoo rek mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax beneen yoon, di leen gërëm ci dalal bi nga xam ne moom ngeen di dalal. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, di wax ne lépp loo xamante ni wax nañ ko ci loo xam ne luy jëriñ jaam Yàlla yi, ah, Yàlla na ko Yàlla nangu. Te lépp loo xamante ni tamit, képp koo xamante ni tamit Yàlla dogal na soo ñëwee ci ñun sa aajo du faju, Yàlla bu ñu gisante, Yàlla bu ñu déggante téléphone, Yàlla bul teg sa tànk, Yàlla bu ko teg suñu kër. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.